GG, aka Lil Karak, man. You my gangster rap. Yeah. My man. Yeah. That's the way hip hop. That's hard, my nigga.
Is recalled.
Tic tac, wane technique am faak rak tak may rap muy gën di jàkk bëri kon yi jaay kàngam ne seen papa la men jaak taaral mel ni mi rap di àllu ba MC yëpp waar bisu rap moo ma dugg tax ma songu hip hop dugg gaalu underground ter ter tefes melaw maali rimoon sang bi jël seen nopp ñu xam ne crack moo fi nekk boy bi tàkk te du fay du ma jaawle mbay jëy fay foog nay ennemi bref yow say parole ci sama doo yàgg nga caw ma bàyyi mu glissé mais talent du lu ñuy trissé studio suba ak ngoon pour pare sama avenir soxla wu ma gel bu nice musuma am seen temps jobal mer bi gàlle bu nice waral may perte sama time tool joo ci sama down sound bi di lëmb biir town dugg Angleterre laal pound musuma gëm toog di round. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit. Bang bang crack di gang saaga ndey góor jigéen yi dundu ero doon gang sa rap di bégal samay si sa boy bi képp nga di rap teg ay falaam di leen duma li ma rap la wala duma xamee duma ñi bëgg ak ñi bañ foog sa MC bi ngay teewal man ak moom ba tuñu jeel ma teg ci hóoni lii du macaroni rap di sàmme na bi yourself soo ma bëggul tajal ndey sa gémmiñ sama sound dafa tàng te dafay gore ne seemiñ képp microphone bi ngeen a tekk xam ne boy bi du fekk man la buuru hip hop man la woyi gën up MC may xaas tere wax la ñu move ndax maa ngi ci avion ñoom ñu des ba léegi garage di ko se ay bon musuma tollu ak yéen niveau dama leen raw ci bépp côté koñ ma gauche ma fële droite bu nga toog di xaar yaakaar yàlla moo gën hon nga wër di listi xaar dama tepp soppi game bi jàngalat MC yëpp rap old school ak new school yi yéen ñëpp pare leen di jëbuy kilite samay sound foog nga am technique boo pare pour faat ma nanga ko war ndax dama am mystique. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit. Waxoon naa leen ni lay demee nigga, huh, aka crack G. Ay gën di MC taxaw xam nga ku nekk daa moo dàq rap di duul am ngeen problème nigga. G hi. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit. Say my name, say my name, crack moo di sama name. G pop, G pop, boy bi ko yàgga tooy dama réew bëri jàpp te ci dama am fit. Bullshit, bullshit, fuck ndey bullshit.